Ñàkk gëm pouvoir bu négatif la. Soo amul gëm-gëm ci li nga nekk wala ngay sikk sàkk, sa xel mi day wut ay raison yuy dooleel ñàkk gëm gi ak sikk sàkk gi. Ñi ëpp lu ñuy réaliser ñoo gën a néew lu ñuy wut ay lay wala di jàmbat. Waaye ki nga xam ne demul fenn te amul benn plan ngir réussir, foo ko fekk day am ay lay yoo xam ne boo ko doon bind fees na téere. Li gën a am solo mooy nga jëfandikoo sa xel mi ngir di xalaat, au lieu muy nekk benn magasin booy denc ay fee. Mbokk yi, daleen ak jàmm ci suñ seen YouTube. Ñi am yaakaar na yéen ñëpp yi ngi ci jàmm. Ñu ngi leen ñaanal jàmm jooju te di ko sàkku ci yéen. Tey ñu ñëwoon ngir résumé leen benn téere bu am solo bu tudd The Magic of Thinking Big. Ki ko bind tudd David Schwartz. Borom téere bi dafa dégg wax boo xam ne daf ko jaaxaloon lool ci benn njiitu entreprise. Wax ji mooy: succès li koy jëmmal nekkul tolluwaayu bopp nit ki, maanaam rëyaayu boppam wala tuutiwaayu boppam. Waaye succès li koy jëmmal mooy xalaat yi nit ki di xalaat ci boppam. Ndax xalaat yu rëy lay xalaat wala xalaat yu ndaw lay xalaat. Ba mu déggee wax ji daf ko jaaxaloon, mu tàmbali nag di observer, di xool ndax réellement loolu dëgg la wala déet. Mu ne nu may gën a observer di xool li nekk ci ginnaaw ñi réussir, muy gën a leer ci man ne li nekk ci ginnaaw ñi réussir mooy dañoo am xalaat yu rëy ci seen bopp. Kon feesaayu compte banque nit ki, mbégte mu muy dund ci àddunaam, satisfaction générale gu muy am, mu ngi dépendre ci tolluwaayu ay xalaatam. Bu dee nit ki gëm na ne mën naa am lu rëy, dina ko am, waaye su gëmul ne mën naa am lu rëy, du ko mës a am. Mu ne booba laa xam ne nag kéemtaan, miracle dëgg-dëgg mu ngi nekk ci di xalaat xalaat yu rëy. Waaye ndax loolu lu yomb la? Déedéet, yombul, ndax dañuy dund ci environnement boo xam ne duñu la encourager mukk ci rêver, waaye saa su nekk dañu lay xëcc ngir nga gën a jëm suuf. Loolu moo tax léeg-léeg ngay dégg wax yu mel ni lu war a am dina am, waaye lu warta am du masa am. Wala ñu naan la sa destin nekkul ci say loxo, mënoo ko contrôler, kon fàtteel sa rêve yi rëy yi nga nekk. Waaye yow li la war léegi mooy nga tàmbali di liggéey ci nooy defee say xalaat mu nekk miracle ñeel la. Bul xaar suba. Dafa am benn philosophe bu tudd Disraeli, day wax ne dund bi dafa gàtt lool, moo tax waruñ cee dund dund bu suufe, waruñ cee dund dund bu ndaw. Maanaam fexeel ba am lu rëy ci sa dund. Bunt bu nekk ci biir téere bi di nga fa fekk ay idée pratique, ay xalaat yoo mën a jëfandikoo ngir mën a jëriñoo sa xel mi, ndax xel mi mooy sa lépp. Soo ko defee di nga am succès, di nga am mbégte ci sa dund. Gëmal ne di nga réussir, kon di nga réussir. Réussir day firi ay mbir yu bari, bokk na ci am dëkkuwaay bu rafet, mën a tukki foo bëgg a tukki, am sécurité financière, sa njaboot nekk ci condition yu gën, nekk leader, maanaam njiit lu mat njiit koo xam ne nit ñëpp dañ koy respecté ci sa liggéeyukaay ak sa dund social. Lii lenn la ci luy firi succès. Yii mu la wax nag, nit ku nekk bëgg na koo am, waaye tamit kenn bëggula dund dund bu suufe. Bible bi dafay wax ne gëmal ne mën ngaa toxal montagne, soo ko gëmee di nga ko def. Du ñuy faral di gis nag nit kuy toxal montagne, ndax nit ñu bari gëmuñu ne mën nañoo toxal montagne. Gëm-gëm ni lay doxee. Soo waxee ne man ku positif laa te mën naa def lépp lu ma bëgg, kàttan goo mën a defee li nga bëgg dafay judd ci sa biir. Saa su nekk nit ñu bari dañuy tàmbali ay liggéey, moo xam ci entreprise wala ci yeneen bërëb liggéeykaay, waaye dañuy mébét ne bés dina ñëw dinaa am succès, bokk ci ñu gën a kawe ci sama liggéeyukaay. Waaye ñu néew ci ñoom ñoo gëm loolu. Ñu néew ci ñoom ñoo gëm ne dinañ am lu ñuy yaakaar noonu. Moo tax duñ fa mës a yegg. Soo gëmee ne li nga bëgg dafa impossible nga am ko, doo mën a gis yoon woo mën a jaar ba am ko. Am na beneen lim ci nit ñi, lim bu ndaw boo xam ne foo leen fekk gëm nañ ne danañ yegg ci seen objectif. Ñoom dañuy am gëm-gëmu man sama place nekkul ci suuf waaye ci kaw la. Moo tax yàgg yàgg dañuy yegg ca kaw. Ñoom gëm nañ ne réussir day ñëw te nekkul lu impossible. Ñoom ñooy ñi nga xam ne fuñ toll dañuy jàng naka lay ñi réussir di doxalee, ñu leen di roy. Ki gëm ne mën naa def wala am dara, fan lay jaar ba def ko wala am ko mooy nekk seen question. Te en général question boobu dañuy gis réponse bi. Benn jigéen a ngi nii boo xam ne dama ko doon fréquenté, daa jëloon décision ne day taxawal agence buy jaay kër.
Ñu bari dañ ko doon wax naan bul dugg ci loolu ndax loolu doo ko man. Capitalam dafa néewoon lool, mu ngi toll woon ci 3000 dollars. Nga gis ne somme boobu mënutoon jënd lu ëpp benn kër su nekkee dana ko mat sax. Waaye ndaw si dafa gëmoon ne mën naa taxawal business bi. Dina ko def doonte xamoon na ne capitalam néew na, business bi bari nañu ci liggéey, maanaam marché bi dafa saturé. Expérience am bariwul ci domaine bi. Xamoon na tamit ne dina def ay njuumte ci biir, waaye lu mu métti métti dina yegg fa mu jëm. Lii yépp ay gàllankoor la yu taxawoon ci yoonam, waaye terewul ci biir 2 at jaay na lu toll ci 2 millions dollars, lu ëpp 1 milliard CFA. Li ko may lool nag mooy gëm-gëm. Gëm-gëm bu dëgëree dafay puus xel mi ci mu wuut yan yoon ak yan jumtukaay ngay jaar ba mën a am li nga bëgg. Waaye tamit gëm-gëm ci ne da mën ngaa am lépp loo bëgg, rawatina succès, day tax nit ñi am confiance ci yow. Ci jamono bi ñu nekk, gëm-gëm mën naa def sax lu raw toxal montagne. Ba doomu aadama gëmee ne mën naa dem ca weer wa, dem na fa. Suñu gëmee ne mën nañoo faj feebar bu mel ni cancer, dinañ ko faj. Gëm ne résultat yu rëy lu mën a am la mooy force bi doxal mbir yi. Boroom téere bi dafay waxtaan ak ay nit ñu bari ñoo xam ne dañoo échec ci seen business. Waaye ñooñu suñ koy wax sabab yi tax ñu échec, dafay dégg ci ñoom baat yu mel ni: "Su ma la waxee dëgg, yaakaaruma woon ne mbir yi dana mas a dox." Wala ñu naan ko: "Dëgg dëgg awma woon benn surprise ci sama échec." Mu ne wax ji bokk na ci luy waral échec. Ngay dugg ci dara naan: "Bàyyil ma jéem rek, waaye yaakaaruma ne dana dox." Ndax xel dafa am doole, te soo waxee lu mel nii rek, sa xel mi moom noppalu na, dootul def benn effort bu tax nga réussir, waaye da ngay échec. Ki gëm ne dana réussir day réussir, waaye ku gëmul ne du réussir du mës a réussir. Ñàkk a gëm pouvoir la bu négatif boo xam ne dafay nekk ci nit ñu bari. Soo amul gëm-gëm ci li nga nekk wala ngay sikki sàkk, sa xel mi day ut ay raison yuy dooleel ñàkk gëm gi wala sikki sàkk gi. Sooy xalaat ci dara di sikki sàkk, da ngay échec, waaye sooy xalaat ci dara ne awma benn choix bu dul succès, di nga am succès. Ki benn jeune la boo xam ne dafay bind téere, maanaam dafa commencé woon di bind ay téere, bëggoon nekk auteur bu mag. Daf doon waxtaan ak boroom téere bi. Ci biir waxtaan wi ñi tudd benn bindkat bu ràññeeku lool. Jeune bi ne: "Kooku dee bindkat bu mag la, waaye xam naa ne du ma mës a tolloo ak moom ci domaine bi." Boroom téere bi ne: "Bi ma déggee wax ji ci ndaw li, dama découragé wu, ndax xam naa waa ju muy wax mooy kan. Xam naa ne ëppalewul ko dara, waaye kooku dafa gëm ne ci ñi dàq bind la bokk, te loolu lay incarné, moo tax ñépp ànd ak moom ci gëm-gëmam boobu." Baax na lool nga respecté leader, di jàng ci ñoom, di xool ni ñuy defee nga ci roy, waaye bu leen jaamu mukk, gëmal ne mën nga leen raw. Sa cerveau bi, suñ ko doon misaal, day mel ni usine bi produire ay xalaat. Day produire lim bu bari ci ay xalaat bés bu nekk. Usine boobu nag am na ñaari superviseur, maanaam ñuy saytu liggéey bi ni muy doxee. Benn superviseur bi moo tudd Monsieur Triomphe, maanaam koo xam ne léppam ndam la, léppam victoire la. Moom mooy saytu xalaat yu positif yi, mooy produire raison yi lay wax ne mën ngaa def wala am lépp loo bëgg. Beneen superviseur bi moo tudd Monsieur Défaite. Moom mooy saytu ak di produire xalaat yu négatif yi, xalaat yu lay wax ne mënoo def nangam, soo ko tàmbalee tamul du yegg, ak yu ni mel. Ñoom ñaar ñépp nag yow lañuy déglu, yow lañuy topp. Lu ñuy xaar ci yow rekk mooy nga jox leen ndigal ñi def ko. Ngir nga xam ñoom ñaar ni ñuy fonctionner, xëyal benn bés rek commencé di jàmbat: "Tey bés bi dafa metti, dëkk bi dafa dëgër", ak yu mel noonu. Loolu dafay signaler Monsieur Défaite mu tàmbali di liggéey, di def ay action. Su boobaa lépp looy gis ci biir journée bi mooy lu négatif. Waaye soo xëyee ne: "Tey bés bu neex la, am naa wér ak jàmm te dinaa liggéey, lépp lu may wut dinaa ko am ci jàmm", wax jooju day signaler Monsieur Triomphe mu def ay action. Su boobaa journée bi lépp looy gis rek lu positif lay doon ci yow. Sa ñaari saytukat yooyu nag, noo leen gën di joxe liggéey lu ñuy def, ñuy gën a occupé, di gën a dëgër. Bu dee Monsieur Défaite la, soo koy jox li mu soxla te mooy signal yu négatif, muy gën a muur sa xel mi ci lu négatif.
Dangay dem ba sa nature nekk lu négatif, mooy genre nit ñi nga xam ne saa yoo dajee ak ñoom dangay yaakaar ne seen àdduna day waaju tukki ndax ay jàmbat, te lépp lu leen dal ñu tuumaal ko nit ñi, duñ nekk responsable ci benn mbir. Bu dee feebar bi moo la dal, li gën ci li nga mën a def mooy nga xam ne monsieur Défaite mii sa biir bokkut ci yow, soxlawoo ko. Moom mi lay wax mënoo def dara, mënoo nekk dara, di nga échec. Kon li nga war a def mooy di liggéeyloo monsieur Triomphe, na nga ko gën a liggéeyloo, liggéeyloo ko 100%. Soo ko defee di nga dem ba sa xel mi li koy muur, li koy daj mooy man mën naa def lépp li ma bëgg, ndax décision bi mi ngi nekk ci samay loxo. Bunt bi dalay jàngal naka ngay tabaxee dooley gëm-gëm ci sa biir, naka ngay tabaxee dooley gëm-gëm ci yow. Fii dalay jàngal ñetti mbir yoo xam ne soo ko appliqué dina la may confiance, gëm-gëm ci sa bopp. Ñetti mbir yooyu, bu ci njëkk mooy del xalaat ci victoire, bul di xalaat ci échec mukk. Moo xam yaa ngi ci sa liggéeyukaay wala ci sa biir kër, saa yoo tolloo ci ay situation yu jafe, gëmal ne di nga ci génn. Su la opportunité dikkalee, xalaatal ne mën nga ko exploiter. Bul masa wax mënuma ko. Ñaareel bi mooy foo tollu del fàttali sa bopp ne yaa gën, yaa ëpp capacité ki nga jàpp ne moom nga. Nit ñu bari soo leen laajoon luñ man, dañ lay wax loo xam ne ni ñoom romb nañ foofu, waaye dañoo gëmul seen bopp. Nit ñi am succès ay nit rek lañ comme yow ak man, gënuñ laa intelligent, te itamit succès nekkul loo xam dafay basé wu ci sens. Nit ñi yegg ci réussir ay nit ordinaire lañ comme yow ak man. Kon waaye dañoo tabax ak gëm-gëm ci seen bopp. Loolu moo tax yow tamit bul masa wutal sa bopp benn limite. Ñetteel ba mooy gëmal lu rëy. Gëm ne dangay am lu rëy mooy tax nga am lu rëy, waaye gëm ne dangay am rek benn kër wala oto wala ay millions rek taxul ñi naan la gëmal lu rëy. Pourquoi pas lu raw loolu lépp? Ndax ni sa gëm-gëm toll rek noonu lay sa réussir toll. Kon tegalal sa bopp ay objectif yoo xam ne yow sax soo koy xalaat da ngay mujj tiit. Loolu mooy gëm-gëm bu rëy. Benn directeur général bu tudd Ralph Cordiner dafay wax ci benn conférence ci wàllu leadership ak ay emploi ne dañoo soxla ci képp ku bëgg a développer jikkoy leadership ci boppam mu am détermination wu jël programme développement personnel. Loolu kenn du la ko defal, moo xam danga des ci ginnaaw wala nga bokk ci ñu nekk ci kanam. Loolu mbiru application personnelle la, yaa koy defal sa bopp, waaye nag du yomb ndax mbir la muy laaj temps ak sacrifice. Nit ñi yegg fu kawe ci business, management, jaay ak jënd ak bind ak yu mel noonu, lu tax ñi yegg foofu mooy dañoo topp programme développement personnel, di jàng naka la ñuy màggee saa su nekk di gën a xereñ. Programme développement personnel nag su baaxee war naa am ñetti étape yi. Bi ci njëkk mooy war naa préparer contenu li programme bi ëmb, lan ngay def ngir am formation bi. Ñaareel ba mooy nag nga koy defee, war naa am yoon woo mën a jaar ngir def ko. Ñetteel ba mooy war ngaa am résultat bi nga doon xaar ci développement personnel bi. Fajal sa bopp ci feebaru lay, damooy jàngoro ji waral échec. Sooy jàngat nit ñi da ngay gis ne ñi mënul am benn réussir dañoo am benn feebar bu nekk ci ñoom, mooy feebaru lay. Échec boo gis am na feebar bu ko créé. Di nga gis tamit ne feebaru mën a lay mooy expliquer wuute bi nekk ci diggante ñi réussir ak ñu demul fenn. Di nga gis tamit ne ñu ëpp lu ñuy réaliser ñoo gën a néew lu ñuy wut ay lay wala di jàmbat. Waaye ki nga xam ne demul fenn te amul benn plan ngir réussir, foo ko fekk day am ay mbir yoo xam ne boo ko doon bind fees na téere ci ay lay. Jàngatal nit ñi raw ci àdduna, di nga gis ne lay yi ñu échec di wéeru ci ne moo leen teree dem yépp, ñoom it am nañ ko, waaye loolu du leen tax a bàyyi. Jàpp nañ tëxa bàyyi ba tey ñu yegg fa ñu yegg. Boroom téere bi day wax ne mosuma dégg ko am succès ci business, jaay ak jënd, ci nekk leader doon bu mu mën a nekk, te amul benn ci mbir yu mënoon tax mu am lay bàyyeeku. Franklin D. Roosevelt président la woon ci Amérique, benn tànkam bi dafa làggi woon, daawut ci woon yëg dara, waaye loolu deful ko lay, terewul mujj naa doon président. Harry Truman moom tamit président la woon ci Amérique, Moom mësul dem collège, maanaam jàngam soriwutoon, te loolu nekkutoon lay ci moom. John Kennedy mënoon naa wax ne dama nekk xale lool ci doon président, terewul nekkoon na ki gën a doon ndaw te jiite Amérique. Johnson ak Eisenhower, ñoom ñaar dañ daan daanu crise léeg-léeg, te loolu nekkutoon excuse, doon nañ ay président ci Amérique. Comme yeneen feebar yépp nag, feebaru lay lu tax nga échec dafay gën di améliorer soo ko fajul. Ki nekk victime ci feebaru xalaat bii dafay jaar ci étape yi. Dina wax boppam ne: man de defuma li ma war a def ni ma ko war a defee. Lan laa mën a wuut ngir mu nekk sama lay? Fii lay tàmbalee nag di xool ay excuse. Dina wax ne wéruma, su ma wéroon comme ñépp dinaa mën a liggéey réussir. Wala mu ne sama njàng soriwul, jarul may sonal sama bopp. Wala fii mu toll nii dama am mag wala dama jëm mag, lu ma amutoon ba léegi duma ko mën a am. Wala mu ne dama ñàkk sens, samay wayjur yaruñ ma yar bu baax. Lay yi ma la wax, su ci amee benn bu méngoo ak situation am rek, da koy téye bu baax ngir di mën a expliquer nit ñi li tax mu des ginnaaw. Te li ci gën a doy waar mooy saa yu waxee ne nangam moo ma teree tekki, subconscient am daf koy jàpp gëm ko. Ndax xalaat moo xam bu baax bi wala bu baaxul bi, soo koy répété su yàggee sa xel mi da koy gëm, donte ci commencement bi nekkuloon réalité. Ñeenti forme yuy feebaru wut lay di manifesté woo. Bi ci njëkk mooy amuma wér-gu-yaram. Ay millions ci ay nit dañuy jëfandikoo wéradi muy nekk excuse bi leen teree dem, te warul nekk lay mukk ci ñoom. Benn docteur day wax ne physiquement nit ku nekk am na jafe-jafe ci yaramam, moo xam nga xam ko wala xamoo ko. Ñu bari ci nit ñi nag nekk na barrage ci ñoom, waaye ñiy xalaat ci réussir saa su nekk ñoom loolu du doon seen barrage. Ñaareelu forme bi mooy amuma ak muus, intelligence yu yegg ci succès. Layu amuma intelligence lu bari la, te ñi ëpp ci ñi muy dal du feeñ. Waaye noo koy xamee mooy soo leen laajee ndax mën ngaa am wala mën ngaa def dara, surtout mu nekk lu rëy, da ngay gis ñiy suufeel seen bopp. Li ëpp ci nit ñi dañuy faral di def ñaari erreur. Benn bi mooy dañuy xeeb doole ji seen xel mi am. Ñaareel ba dañuy jàpp ne ñeneen ñi ñoo leen ëpp xel. Loolu moo tax lu bari ci nit ñi intérieurement dañoo xeeb seen bopp. Ni ngay xalaatee moo ëpp solo sa niveau intelligence nu mu toll. Te soo xoolee sax ñi gën a intelligent en général ñooy gën a yomba échec. Boroom téere bi nee na dama am benn xarit bu ma doon fréquenté, moom génie la woon, te ku gën a échec kooku amul ci ñi ma xam, ndax intelligence am daf ko daan jëfandikoo ngir prouver ne mbir yi du dox, waaye day échec, au lieu muy xalaat naka laay def ba mu réussir. Te ñun tey intelligence luñ koy firee mooy ku gën a am note yu baax école, ku dàq mokkal ay wax yoo xam ne keneen moo ko bind. Boobu xeeti intelligence nag mënulaa garanti benn réussir sa life. Albert Einstein dañ ko mas a laaj ñaata pas, maanaam ñaata jéego moo nekk ci benn kilomètre. Mu tontu leen ne xamuma ko. Lu tax may feesal sama bopp bi ci ay information yoo xam ne mën naa ubbi téere léegi mu wax ma ko. Einstein daf ñoo jàngal foofu leçon bu rëy. Li gën a am solo mooy nga jëfandikoo sa xel mi ngir di xalaat, au lieu muy nekk benn magasin booy denc ay fee. Ñetteelu forme bi mooy dama doon xale lool wala dama mage lool. Ñeenteelu forme bi mooy sama cas dafa différent ndax dama ñàkk sens. Lépp lu am nga ne sens la, feebar la boo xam ne ñaar yi ñoo koy faj. Bu ci njëkk mooy nangul waa cause ak effet, mooy lépp lu xew rek am na lu ko sabab. Léeg-léeg liy feeñ ci nit ki réussir tey niru sens, soo xoolee ba ci biir nekkul sens, waaye résultat la buy jóge ko ci préparation ak plan ak xalaat yiy produire succès. Naka noonu léeg-léeg nga gis ku échec niru ku ñàkk sens lool, waaye loolu du ñàkk sens, am na ay raison yu ko waral.
Ki réussir dafa am plan. Plan am su doxul, lu muy def mooy jàng ci ay échec am, amélioré waat te continuer. Waaye ki négatif moom, su plan am échecgee, du ci jàngee dara, waaye day bàyyeeku. Ñaareel biy faj feebaru lu am nga ne sens la mooy bul nekk koo xam ne foo toll ci gént ngay nekk, mooy toog rek di xaar sens dikkal la. Sens ku muy dikkal mooy ki tënku ci ay principe, di def li ko war. Waaye ki toog di xaar sens du masa am sens. Yéema ni foofu ba beneen yoon. Yow mi seetaan, ñu ngi lay ñaan nga aimé te partage vidéo bi, ndax lim bu bari ci ay nit mën cee jëriñu.